Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Ahmad Tidiane di ki nga xam ne tey moo fi indi Maktoum Prod, noo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar, di ñaan borom bi tabaraka wa taala coono bi nga jànkoonteel ba egsi fii, yal na la Yàlla sàmm ba delloowaat la ci jàmm. Di bég bu baax nag ci ñëw gi nga ñëw fii ci Njaarnde, te defewoo ko dara dul di gëstu jeexitalu mag ñu tedd ñi fi nga xam ne jaar nañ fi. Yàlla na ci Yàlla fay yiw. Wax dëgg gis nañ sa taxawaay bu baax ci wàllu diine ji. Bari na tey ku gëlëmoon ak gindikoom, Yàlla nga ko jaarale ci sa taxawaay. Ginnaaw nag bi nga amee kilifa, gëm ko, topp ko, roy ci ay tànkam, foo si yéene liggéey bi muy liggéey ci réew mi, di ko liggéey ci diine ji, ci àdduna si yépp, nga di ko wisaare sa kemtalaay kattan. Nekkul nag lu tuuti, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ballighuni walaw bi aaya. Risaala bi ma suñu boroom jox kat, la cay seen taxawaay mooy yéen itam ginnaaw bu ngeen ko jëfee, mooy fu sama kàddu mënul yegg, sama tànk mënu faa yegg, ngeen yeggaleel ma ko fa. Loola yow itam mooy sa taxawaay. Jërëjëf. Su ko defee nag waxtaan wi insha allahu taala fas nañ ko yéene tënk ci ay tomb yu néew. Benn bu njëkk bi daañu waxtaane kemtalaay lu temps bi may ci Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, ci ñëwam Njaarnde ak la fi xew ba bi muy demaat Tiwaawan. Benn bi ci topp ñu waxtaan rek tuuti ci Seydou Bakar Si ci moom itam ci séjour am fii ci Njaarnde. Ñetteelu tomb ba ñu di ko waxtaan rek laal tuuti ci Seydina Cheikh na Tidiane Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram ci taxawaayam moom itam ci diine ji ak ci tariqa bi ak ci bokk gi. Ñeenteelu tomb bi ñu fas ko yéene def ci as Cheikh Mamadou Moustapha Sy ayadahu llahu wa nasarahu, moom itam ci taxawaayam ci diine ji ak ci tariqa bi ak ci àdduna si yépp. Def na conclusion de xaar beneen yoon insha allahu taala pour yeneen tomb. Kon maam Cheikh, xam nga Seydil Hadji Malick dikkam Njaarnde Mi ngi sababoo ci maam Mama Joor Amar mi nga xam ne doom la ci Mor Gumba Binta mi doon boroom dëkk bi, doon imaamu dëkk bi, jiite fi diine ji. Maam Mama dafa jóge fii dem Mbaakol ci góor gi Masila Maane, am lu mu fa doon gëstu yi ci wàllu xam-xam. Yàlla dogal mu tase fa ak Seydil Hadji Malick, moom itam mu ñëwoon fa, mu nekk fa ak moom ay fan. Waaye fan yim nekk ak Seydil Hadji Malick yépp, fu mu ko natt ci wàllu diine, gis ci moom lu ko ci yéem, ci maandu gi yéem na ko, xam-xam bi yéem na ko, dal gi yéem na ko, muñ gi yéem na ko, jàpp gi mu jàpp njàmburam ci lépp loo xam ne lii concerné ko itam yéem na ko, ci dëkk boo xam ne bii goxi àdduna si yépp fu ne am na ñu fay bàyyi ko ñëw di sakku si xam-xam foofu. Mu sopp ko lool nag. Ba mu jógee Mbaakol dellu siwaat Njaarnde, mu nettali ko way juróom bu góor muy Mor Gumba Binta, ne ko ah man de bu fekkee wàllu yu am na kama taseel Mbaakol day ca la bokk. Nettali ko lam gis ci góor gi ak la ko ca yéem lépp. Góor gi itam comme nitug diine la woon, te ñu mel noonu rek ñoom itam moo ko ñoroon. Mu ne ko dama bëgg ci diggante doom ak waajur nga delluwaatal ma fa, fexe ba indil ma ko. Maam Mama Joor delluwaat Mbaakol, waaye ba mu yeggee fekk na Seydil Hadji Malick jóge na Mbaakol ba dem. Bi mu ñibbisiwaatee mu waxtaan ceeg papaam, papaam ne ko ah kon nu ñu def ba gis ko? Mu ne ko ah xanaa kay nga ñaan rek sun borom boo ne la waat naa ak moom ci kaw suuf. Waaye fii ne ña fa nekk itam kenn xamut fan la delluwaat. Waaye Maam Mama Joor dafa nekkoon koo xam ne ki daf doon jàng en même temps ay waajuram yu jigéen dañ doon suub. Bu ñu suubee ba noppi mu jël cuub gi yóbbu ko Ndar jaay, su jaree mu jënd fa loo xam ne Kajoor daañu ko soxlawoo, indi ko fii di ko jaay ci gox bi. Yàlla dogal benn bis mu jël cuub gi yóbbu ko Ndar, ba muy wër di jaay tase ak Seydil Hadji Malick ci kaw pont Faidherbe boobu. Mu ne ko ah waaw kii du Malick? Mu ne ko ah kañ. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko ah man kat fii laa nekk, ba may ñëw Mbaakol itam fii laa jóge woon, ba ma fa jógee itam fii laa dellu siwaat. Ñu waxtaan, mu nettali ko li nga xam ne moom la ko way juróom bu góor wax. Mu ne ko bu ko ngoonee da ngay ñëw ca kër ga, ndax am naa fi kër, am fi njaboot. Ca ngoon maam Mama Joor dem fa fekk fa Seydil Hadji Malick, ñu waxtaan. Mu ne ko sama baay daal ba ma ko nettalee say mbir ba léegi amatul jàmm, ne yàlla bu sañoon bala moo génn àdduna dana jàkkaarloog yow. Seydi Hadji Malick ne ko incha allah, incha allah jooja taxut mu jóg dem Njaarnde. Waaye maam Mama Joor dellu siwaat ñaareelu voyage ba ginnaaw bu mu gisee Seydil Hadji Malick, ne ko sama baay de mi ngi lay fàttali lam doon sàkku ci yow. Mu ne ko incha allah bu ko yàlla dogalee rek daañu fa ñëw. Ay comme soxna Roqay Njaay yaayu Seydi Abubakar Si radiyallahu anhuma dafa nekkoon koo xam ne kii ku wéradi woon la. Maam ma ne ko ah Man de Seydi Hadji Malick, soxna Roqaya mi soo ma boole woon ak moom, ma yóbbu ko Njaarnde, yaakaar naa wérdi gii nekk ci moom dana deñ. Ndax bu demee Njaarnde, laax ak soow la fay lekk, bu ngoonee itam cere ak mbuum, bu ko neexee ñu defal ko ci meew, waaye cere jeeg mbuum gi nag mu reere ko moo gën ci moom, parce que moo gën ci wér gi yaramam. Yaakaar naa la bu ñëwoon am fa ay fan, du ñàkk lii muy tawat ci yaramam, Yàlla dana ko saafara. Di wax ba Sidi Hadj Malick boole ko ak soxna Roqay Njaay, mu jóge Ndar ñëw Njaarnde. Ba mu ñëwee rek la maam Gumba am yaakaar ci ne lam doon sàkku ci Seydil Hadji Malick dina jàppandi, ndax bu lu woon woote bi itam wax na incha Allah ñaareel ba itam soxna Roqaya nga fi, faw mu seet si ko. Loola weer lañ ca teg, Seydil Hadji Malick jóge Ndar ñëw Kel. Am góor gu baax gu fa nekkoon gu ko soppoon lool, moo ko takkal andi ko Njaarnde. Loolu mi ngi nekk ci 1888. Ba mu ñëwee nag yàggu fi, ndax ay weer la fi am. Mu am ñu dem Ndar wax autorité coloniale yi ne leen Seydil Hadji Malick dey mi ngi ci benn dëkk bu ñuy wax Njaarnde ci biir Kajoor. Mbooloo maa ngi koy fekk si, ma nga leen di tàggat ca bu amee doole ci seen kaw la dellu si la jëm si. Alors autorité coloniale yi daa di jël benn lettre ne léegi nañ ko convoqué ak yeneen i sëriñ yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Bi ko góor gi Massamba Jéeri Jeng déggee, mu wax ne daal Seydi Hadji Malick ni ma ko xamee ak dal gi nekk ci moom ak yiw gi, xam-xam beeg mbaax gi ak diine ji, du ma seetaan tubaab yi di ko sacrifier, ndax tubaab bu la fekkee fi nga nekk daf lay toroxal pour bëgg nit ñi bàyyi la. Mu daal di fekk góor gi Massamba Jéeri Jeng doomam ci bureau gouverneur, moom moo ko wax góor gi. Góor gi daal di ne nañ yónnee ci Sidi Hadji Malick mu ñëw fii Ndar wuy ji gouverneur avant ñu koy jox convocation. Mu daal di yable joxe xaalis ne Sidi Hadji Malick ne dugg ci tere saxaar gi ñëw Ndar. Sidi Hadji Malick ñu wax ko ko, bi ñu koy jël, bi ñu koy woosi ne ko pour mu ñëw Ndar, Sidi Hadji Malick Yàlla may na ko ci wàllu baatin mu yëg ne ñu ngi koy woo pour mu dem wuy ji Ndar. Mu daal di fekk na waaj na ba pare, bi ñu egsee rek mu daal di war ci loo wi nga xam ne moom lañ ko takkaloon dem Ndar, jël saxaar gi daal di demaat, dem Kel, jël saxaar gi dem Ndar. Ba mu demee ca suba sa ci guddi gi mu waxtaan ak góor gi Massamba Jéeri Jeng ak secrétaire tubaab bi nga xam ne doomu góor gi la. Ñu ne ko daal nangami lim ci ay sëriñ la ñu woote, yow nag ci nga bokk. Nu bëggoon nga dem gise ak gouverneur bi. Sidi Hadji Malick nekkoon bu subaa ñu dem ca. Fekk bi nga xamante ni bi yëg nañ ne ñi ngi convoqué Sidi Hadji Malick, mboolem taalib yi nekkoon Ndar yépp ñee jël nañu jaasi, ñee jël ay yet, ñii jël ay ngànnaay, ne Sidi Hadji Malick daal bu naree dem ñu di ko exilé, kooku moom dañuy rey tubaab yi rek mbaa ñu rey nu bañ jeex, waaye loolu du man nekk. Bi Sidi Hadji Malick ñëwee ba nga xamante ni ñoom nas nañ li ñu nas ba pare, Sidi Hadji Malick woote ne ah moom kat tubaab bi daf ko woo, mi ngi dem wuy ji. Mbooloo mi ne woon yépp seen bakkar bi lañ ci gar. Au fur et à mesure que Sidi Hadji Malick di gën a jege gouvernance, nit ñi di gën di wàññeeku. Ba bi muy egsi ci biir gouvernance bi, góor gi Baba Jong moo des ca ñam àndaloon. Bi ñu jubee gouvernance bi, góor gi Baba Jong laaj Sidi Hadji Malick laaj ko Baba Jong ne ko waaw, ah sëñ Baba ana mbooloo ma? Ne ko ah si, ñëpp dëpp nañu, mel na man rek maa ci des. Mu ne dañoo gisul rek li ma gis.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak waa ahlu badrin escorté ñu. Seydina Cheikh na Tijaani Shariful Fatimi moo nekk nii ci sama ginnaaw. Cheikh El Hadji Umar mi ngi nii nekk ci kanam. Ñépp di ma gunge ji pour ñu wujji gouverneur. Seydi Hadji Malick nee na ni ma jàkkaarloo ak mbooloo moomu, ak Baba Jong bi ma àndal ni mu jàkkaarloo ak mbooloo moomu, yaakaaroon nañ ne bu ñu egsee ci gouvernance bi, gouverneur ak i gardam ak ay soldaaram dañuy daw génn palais bi. Waaye nag gisuñu leen ba Seydi Hadji Malick egsi, nu yóbbu gouverneur mu toog, góor gi Baba Jong toog, garde yi toog, soldaar yi toog. Gouverneur nuyoog moom ba pare ne ko na nga tudd? Mu ne ko Malick Sy. Mu ne ko foo nekkoon? Mu ne ko dëkk bu ñuy wax Njaarnde. Mu ne ko loo fa doon def? Mu ne ko dama demoon seeti sama wëllëre bu waxoon ne way juróom daf maa bëgg a gis. Ñaareel wetam doon ci wëraale barab boo xam ne dinaa fa mën a toog di ñaq di dunde, di fa jaamu Yàlla, di jàngal doomi jullit yi. Mu laaj ko ne ko waaw yow, sa relation ak Cheikh El Hadji Umar nu mu demee, ndax xam nga ko? Mu ne ko xam naa ko. Mu ne ko seen relation nu mu demee? Mu ne ko sama sëriñ la, ndax ki ma jox salaatal faatixi Cheikh El Hadji Umar moo ko jox ndax sama jëmm ji. Mu ne ko ah kon kay yow li ñuy wax ci yow dëgg la, da ngay préparer jihaar, ndax yor ngay ngànnaay? Sidi Hadji Malick ne ko waaw yor naay ngànnaay kay. Mu ne ko anamu? Sidi Hadji Malick jël kurus ci ne ko kii mooy sama ngànnaay, lu ma bëgg a faagaagal ci laa koy faagaagal, lu ma bëgg a defar itam ci laa koy defar. Gouverneur di ko poser question, Sidi Hadji Malick di tontu. Mu di ko poser question, Sidi Hadji Malick di tontu. Mu di ko poser question, Sidi Hadji Malick di tontu. Waaye à chaque fois bu poser question Sidi Hadji Malick, réponse bi mu koy jox, conscience am daf koy may ne yaa ngi jàkkaarloo koo xam ne li ngeen ko fooge sori na ko. Ba ñu waxtaanee ba waxtaan wi yegg, tubaab bi ne ko man gëm naa ci sama conscience ne mboolem li ñu la doon waxal dara amu ci. Léegi nag may naa la fépp foo bëgg a samp daara mën nga ko faa samp, fépp foo bëgg a def jàkka mën nga ko faa def, foo bëgg a defub tool mën nga ko faa def. Autorité nañ la mbooloo mu la fekk si itam am nañ xel mu dal ci ne lii nga nekk ci nga leen bëgg a wommat jëmal leen ci muy jaamu Yàlla. Tàggoog moom Sidi Hadji Malick bi mu génnee bureau bi, doomu góor gi Masamba boobu laaj ko ne ko loo conclure ak gouverneur? Mu ne ah nee na ma dey fu ma neex mën naa faa samp jàkka, samp fa daara, di fa bay, di fa jàngal doomi jullit yi. Mu ne ko ndax bind na ko fenn? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko delluwaatal mu bind ko, ndax tubaab mbind la xam. Sidi Hadji Malick delluwaat, gouverneur ne ko lu xew? Mu ne ko damaa bëgg maag yow li nu waxtaane ba tënk ko, nga bind ko ci këyit, signé ma signé, nga jël sa bos denc, ma jël sama bos yóbbu. Gouverneur ne ko wax nga dëgg, daal di jóg bind ko ca ki nga xam ne moo ko bind nag, ki bind texte bi Mooy doomu góor gi Masamba Jéeri Jeng boobu. Tubaab bi liir ko, tamponné, signé, Sidi Hadji Malick signé, ñu def ko ñaar, Sidi Hadji Malick jël benn bi, tubaab bi garde ba ca. Ba fii ne boo demee Archive nationale da nga ko fa fekk, boo demee Tivaouane itam da nga ko fa fekk. Kooku nag mooy dernier woote biñ ko woo, waaye am na yeneen yi woote yu ko jiitu woon, waaye pour gàttal rek damaa indi benn convocation bu mujj bi rek, mooy boobu. Ndax booba 1888 la woon convocation, muy at mi nga xam ne ci la ñëwee woon Njaarnde. Ba mu demee Ndar nag, ginnaaw bu mu gisee gouverneur, amaat na fa 2 ans, soog a dellusiwaat Njaarnde en 1890. Bi mu dellusiwaatee Njaarnde nag, ci la samp nag université bu mag boobu ñuy wax le séminaire de Ndiarndé, di université boo xam ne mboolem fànni xam-xam yi Seydi El Hadji Malick dañ ko doon jàngale fii ci Njaarnde. Mu nekkoon façon boo xam ne daf koo tëraloon nag, am num ko méthode bi nga xam ne moom la doon jàngalee. Mooy enseignement bi da koo séddale woon ci ñeenti branche ci façon bi muy jàngalee. Benn bi mooy taalim bi, jàngal la ba nga xam ne lépp luy xam-xam, muy littérature, muy aruud, muy naxwu, muy balaaxa ak yeneen yu mel noonu, Seydi Hadji Malick daf cee ngéeju woon, jàngal ci ay nit ba ñooñu nekkaat ay professeur, nekk ci biir Njaarnde, nekk fi ay professeur di jàngale. Wante yemu ca, waaye doon na leen defal itam tarbiya, tàggat leen ba kenn ku ci nekk jaamu Yàlla moo lay gën a yomb sukk ci ndab di xéewlu. Ndax buñ la jàngalee ca tàggatuñu la, man ngaa am xam-xam, waaye sax jaamu Yàlla dafay sooxe. Kon da lay jàngal, tarbiya la, tàggat la ba nga xam ne da nga sawar ci jaamu Yàlla. Du ca yem, waaye mu defal la tawjiih, mooy orientation. Ndax dangaa nekk ci pénc moo xam ne diine islam rek nekku fi, benn gëm-gëmu islam rek nekku fi, benn xeet rek nekku fi, kenn ku nekk say aada ak sa cosaan nekk fi. Seydi Hadji Malick, kenn ku ci nekk nag sa cosaan ba nga amoon ak aada ba nga amoon ak la nga doon dund ci say bokk, soo ñëwee fi moom di jàng si, day seet la nga xam ne shariatul islamiya nangu na ko, mu tàggat la ci ba nga xamante la nga xam ne sharia nangu ko, mu seppi la ca ba mu set. Loolu mooy orientation bi. Yëmu ci itam, mu defal leen ak takwin, mooy la formation, muy ñetti yëf. Dana la enseigner, dana la éduquer, dana la orienter, dana la former, ba nga xam ne boo fi jógee dañuy wax ne nit dëgg a ngi nii. Moo tax Sidi Hadji Malick, mboolem ñi jaar ci ñoom moom, seenu nite mooy ëpp doole sax seen xam-xam, ndax ñeent yooyu nga xam ne formé na leen ci. Bëgg-bëggu Sidi Hadji Malick itam bokkoon na ca bi mu nekkee Njaarnde, tabax ay jàkka, ndax ku masaan jàngal ba wóolu sa xam-xam ci domaine yépp, daf lay yebal barab ne la demal fële nga ubbi fa daara, samp fa jàkka. Soo demee di jàngale diine nii ma ko doon defe, jullit ya fa nekk seeni doom nga indi leen ci yow nga ñuy jàng si, nga teg leen ci yoon bi nga xam ne bu ëllëgee seen responsabilité seen diggante ak seen waajur dana teggeeku. Du ca yem, mu tabax jàkka yooyu. Jàkka yi nekkul jàkka yoo xam ne da ngay ñëw rek di julli dem, waaye dafa nekk barab boo xam ne mboolem problème yoo xam ne dafay gangréner la société, Seydi Hadji Malick sàkkal na ko benn solution boo xam ne bi may ñu leen ci xam-xamam ak orientation. Problème bu dikk bu posé wu, daañu ko résoudre ci biiru bokk, Ca yet du jóg, paaka du jóg, xeex du am. Moo tax rôle bu mag la jàkka yooyu doon jouer ci évolution société yi. Yemu ca, wante itam mooy la bul dem rek féete woon rek maa ngi nekk ci jumaa ji, maa nekk imaam bi, waruma liggéey. Da ngay summeeku dem bay, ndax boobu moo gën a yomb ci métier yi ñuy def. La mu ci namm mooy as gor su jàngee nga yar ko ba nga xam ne rus naa dem talal loxoom di ñaan, day nangoo ñaq di bay di ñaqe. Doomi jullit yi nga yor tam nga di leen jàng, di leen tàggat ci wàllu liggéey, ba bu ñu màggee mën a ñaq ngir di dunde seenu ñaq, ngir rek ñu mën a am xayaatan tayiba. Loolu itam moo doon sababu tool yi nga xam ne moom leen doon xiirtal ko kenn ku nekk boo demee fa nga dëkk nga taxawal ko fa. Ñeenteelu tomb bi ci bëgg-bëggu Sidi Hadji Malick moo doon ñu dundal diine ak sunna si Yonent bi. Ca loolu munta nekk lu dul jullit ñépp nekk benn. Moo tax bi mu nekkee Njaarnde, ñi fi nekkan ak moom xam nañ ne kilifay diine yu baree baree bari ñëw si nañ fi. Ci ba ñu dikkee itam kenn ku nekk ak yitteem, waaye ku ci ñëw ba dem itam sa njaboot ba nga demee rek fexe nga ba teg leen ci siraatal mustaqim, ndax orientation yi nga xam ne yow itam bénéficié wu ko ci bi nga ñëw Seydi Hadji Malick. Parce que Seydi Hadji Malick ku toog ak moom ba nga demee am nga loo xam ne jomboon na la ci domaine yépp nag. Waaye moom Yàlla daf koo mayoon xolub laa biir bopp, ku ñëw mu tibbal la ba nga doyal nga soog a dem. Su ko defee nag benn mbooloo boobu, kon mbooloo mi mooy mbooloo mi nga xam ne jàng rek moo leen indi woon Seydi Hadji Malick. Am na beneen mbooloo boo xam ne ñoom dañoo ñëwoon dégg na Seydi Hadji Malick Sy jóge na Waalo ak Ndar ak Jolof installé wu si fii ci Njaarnde. Ñu dégg ne mbooloo ma koy fekk si bari na, tey lañ koy indil ci wàllu alal itam kenn xamul ni mu toll. Ñu ne nag comme mooy sunu mbokkum deret te ma nga ca gox boo xam ne bi ay bokkam yi bokki deretam waruñu ko fa, mais ay jàmbur rek ñoo ko wër. Du nu seetaan teraanga ja ko fa Yàlla defal ay jàmbur di ko lekk, nun ñi di mbokkam nu di ko bàyyi. Ñoom itam ñu bàyyi ko gox ya ñu nekkoon ñëw fekk si Seydi Hadji Malick fii ci Njaarnde. Waaye ñëwuñu fi woon pour cër bi ko Yàlla jox, ñëwuñu fi woon pour xam-xam, dañ fee ñëwoon uniquement rek pour li ñuy jox Seydi Hadji Malick ñoom itam ñu mën ci coppati di ci dund. Moo tax am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa nekk ak góor gi Rawaan Ngom di ko siis ci Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick ne ko man alal boolewu maag, góor gi Rawaan Ngom ne ko man alal boolewu maag Seydi Hadji Malick de, lekk itam boolewu maag Seydi Hadji Malick. Dama ko gis muy nitu Yàlla bu sotti, ma wóolu xam-xamam, wóolu jikkoom, wóolu ngëm Yàllaam, wóolu maanu teem, te gisuma kenn ku mel ni moom, ma bàyyi ñépp topp ko ngir loolu. Te loolu ma ko toppee nag Yàlla may na ma ci moom loo xam ne yow mi ne mbokkum deretam nga amoo ko ci. Soo ko weddee da ngay ñëw Nu génn gox bii yépp dem foo xam ne fii kenn fa xamu fa Seex El Hadji Malick, kenn xamula fa, kenn xamuma fa, kenn xamu fa say mbokk, kenn xamu fa samay mbokk. Ñu dem am fa 2 fan. Bu soobee Yàlla boo lekkee lu neex may tax mu weddi ko. Ñoom ñaar ñu ànd dugg biir dëkk séréer yi. Dëkk bi ñu dem, wax nañ ne bi ñu yeggee, kii daa dem dali ci gee kër, kee dali ci gee kër. Alaaji Rawaan Ngom, kër gi mu daloon, andil nañ ko fa ay nag, andil ko fa ay xar, andil ko fa ay bëy, andil ko fa ay ginaar. Bokkul nag ak bernde yi nga xam ne moom lañ koy defal. Waaye mbokk mee fa mu nekk moom, balaa lekk, Alaaji Rawaan Ngom moo naan jël leen ay ndab yéen yóbbul ko fa mu nekk, jël leen teraanga sàngam yóbbu fa. Ba ñu demee bay ñëw, mu jël ca nag yaag xar yaag bëy yaag ginaar ya, ne ko lii boo demee mën nga koo féetewoo. Lam ko bëgg na xamal rek mooy ne Sidi Hadji Malick, bokk ak moom ci deret taxul nga am cër bi mu am. Da ngay jàpp, da nga koy jàppe sëriñ te bañ koo jàppee mbokk. Nit boo ko jàppee sëriñ mën na laa jariñ, soo ko jàppee mbokk nag ak Yàlla ak mbokk rek la cay fay. Moo tax cër bi mu am ci Sidi Hadji Malick néew na keneen koo xam ne kii nekkoon na fi ku ko am, mbaa sax amu ci. Kon loolu Sidi Hadji Malick Yàlla defaloon na ko. Ñaareel ba itam, bi mu nekkee njaar daf doon tàggat mbooloo mi yépp, xeertal leen ci wàllu liggéey ak jaamu Yàlla. Wax nañ ne kàmb gi nga xam ne moom la ñu demoon sànq, ba ñu koy gas, di ko gas ba benn bis timis di jot, ndox mi commencé génn. Ñi nekk ci biir kàmb gi ne ah, nun daal ak ñi nga xam ne ñooy jukki mbuuka mi. Mbuuka genre saako bu mag lay doon boo xam ne bi moom la ñuy dugal ci biir teen bi, da ci def ban bi di ko génne. Ñu ne ñi nga xam ne ñooy xëcc mbuuka mi ak ñiy gas ci biir, ñoom nañu continuer ca yéen ñi ci nga xam ne defu leen dara, ngeen ànd ak Sidi Hadji Malick dem julli ji timis. Ba ñu jullee ba sëlmal, Sidi Hadji Malick ne ndax teen bi dafa am ñu ci nekk? Ñu ne ko ah si, am na ñu ci nekk de, ndax dañoo dem ba ndox mi tàmbali génn. Ñu ne daal nañ far continuer, amaanale bala ñoo julli ba pare ndox dana génn loo xam li waa dëkk bi daañu ci mën a xéewlu. Sidi Hadji Malick ni leen ana ñu ngi ci biir? Mu ne génn leen. Ñu génn. Mu leen acca mboolem li nga xam ne moom ngeen génne woon ci suba ak léegi, delloowaat leen ko ci, ba delloowaat ci leneen loo xam ne sax barki démb la woon. Ndax su Yàlla wootee, ñun ñépp nu war a wujji yoote woote sunu borom. Man ma sant leen ngeen gas, ngeen bàyyi li leen Yàlla sant di jëfandikoo li mu sant, dafay mel ni ki yéen ay xiram ngeen di jaamu. Kon delloowaat leen suuf si ci biir. Ñu delloo suuf ci biir, mu leen nag bu mu amati lépp lu waay di def ba julli jot, na nga ko ni ñukk wacc ko fa te def li la suñu borom sant. Mooy li mu wax ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xayri maraami. Soo bàyyee li la Yàlla sant di toppatoo li nga xam ne doomu aadama yow moo la ko sant, yaa ngi mel ni ki kuy jaamu ay xéram. Sidi Hadji Malick radiyallaahu taala anhu, nu gàttal rek, 1892 man la sama waajur wu góor gane àdduna, muy Sëriñ Basiiru. Sidi Hadji Malick moo ko tudd, tudde ko yonent bi muy Mouhamadul Bachir. Wax nañ ne keroog bi mu ko tuddee, góor gi Mamadou Guèye ca Kébémer moo ma ko nettali. Nee na bi mu ko tuddee Mouhamadul Bachir, daf koo jël jox ko góor gi Rawaan Ngom mu ñaan.
Mu delloowaat Sidi Hadji Malick, mu jox ko góor gi Abdou Salaam Lo, mu ñaan delloowaat ko. Mu jox ko sëñ Fass Touré, mu ñaan delloowaat ko. Mu jox ko góor gi Magey Njare, mu ñaan delloowaat ko. Ba juróom-ñeenti nit Yàlla yi fi nekkoon yépp, kenn ku nekk ñaan joxaat Sidi Hadji Malick. Ne ñu góor gi Rawaan Ngom laaj ko ne ko: "Ah, nun de lii nga def ba nu commencé ànd ak yow léegi mosunoo gis nga def ko, lu tax nga def ko?" Mu leen: "Damaa bëgg Mouhamadul Bachir mii, Yàlla dundal ko ci tariixa bi, may ko ci cër, dundal ko ci, dekkal ko ci." Loolu moo sabab moom ci la dund, ci la màgg, ci la faatu, ba biñ koy jëbal boroom yóbbaale na salaatal faatihi. Kooku moom mi ngi gane àdduna 2 at ginnaaw bu Sidi Hadji Malick dellu siwaatee Njaarnde jóge Ndar. Fii itam en 1895 la ko Serigne Touba fekk si fii ci Njaarnde. Keroog bi Serigne Touba dikkee, fekke na Maam Mor Gumba Binta, jamono neexut, ab ruy lañ togg pour man ko koo terale. Wax nañ ne keroog ruy bi ñu togg ci gét leket lañ ko def, benn kook moo fi nekk. Ñu ne comme Serigne Touba mooy gan gi, nañ ko may mu jëkk a tàmbali xew. Mu ne may itam may leen ma sama baay bii di Mor Gumba Binta mu jëkk a xewlu. Serigne Touba ci boppam moo tàng ci kopp bi, ci kook bi, jox Mor Gumba Binta mu naan, mu soog a tàng naan, jox Sidi Hadji Malick mu tàng naan, Sidi Hadji Malick tàngaat jox Mor Gumba Binta, tegaat Sidi Sëriñ Bamba jël. Ñun noonu lañ koy jëlee sante ba lañ ca soxla woo ci ruy ba ñu naan ko. Ruy boobee keroog amul lu daqaar ak xorom xanaa, waaye amul sukkar, ndax boobee sukkar amut, soow amut. Loolu c'était en 1895. 1896 la Mor Gumba Binta mi ñu fekk si woon génn àdduna. Seydi Hadji Malick jóge fi 1897, ñibbi Tiwaawoon nag définitivement. Loolu ci gàttal pour ñu mën a dikkaat ci tomb yi mooy jaar-jaaru Seydi Hadji Malick ci buñ ko bëggee résumé. Nekkam fii itam daf ci yóbbaale Sidi Boubacar Sy, ndax Sidi Boubacar Sy Yàlla dogal na fii du fi la dale alquran, du fi lañ ko dalele. Waaye nag ki ko Sidi Hadji Malick dénkoon moom moo ànd ak moom ëndaale ko Njaarnde, fekk ba jàng na ay at, ba bis bi nga xamante ne bii ci la Sidi Boubacar Sy tare alquran, fii la tare alquran fii ci Njaarnde, nekk fi ak Sidi Hadji Malick. Mooy barab bee nga xam ne dañ ko bëgg a def benn institut islamique, dem nañ fa, genn kàdda fi nekkoon. Bu Sidi Hadji Malick masaan nekk ci Dakar gi di jàngale, Sidi Boubacar Sy moom dem na ca ron kàdd ga, foofu lay toog di jàng bindam ba mu fa la mokkale alquran, ñëw tari si alquran fii nga xam ne fi la Sidi Hadji Malick nekkoon, foofu la ko taree. Sidi Boubacar Sy moomu nag bi Sidi Hadji Malick génn àdduna, fekk na booba ay atam bëriwul woon, xawaali 30 ans ci la war a toll, soit ëpp na ko tuuti mbaa manqué na ko tuuti. Bi nga xam ne Sidi Hadji Malick wujji na boroomam, te moom mu war a nekk xalifa, ndax soo dégloo Xalifa Mbay nim ne noonu la ko maam Cheikh na Tidiane waxe avant Sidi Hadji Malick di génn àdduna, fekk na takkal nañ ko ndomb ak xalifatu Cheikh na Tidiane, waxuma la fii ci Sénégal waaye ci àdduna si yëpp. Ndax maam Cheikh dafay wax ne innal xilaafata tabdu bil isaarati. Moo tax benn mbokk bu ñuy wax Maroon ci tees bi mu def ci Sidi Boubacar Sy dafa wax ne bu Sidi Hadji Malick masaan nekk barab, sëñ Babacar Sy jógee Ndar fekk si ko fa, Nit ñëpp dañuy jëkkante, kenn ku nekk di buuxante ngir jëkka nuyu Sidi Hadji Malick, di wone sa xir ci moom. Mais sëñ Babacar Sy daf daan toog fële ba ñëpp jëkkante ba dal, mu doog a dox ndànk ñëw fekk Sidi Hadji Malick fi mu toog, mu sukk jox ko ñaari loxo nuyu ko. Sidi Hadji Malick téye loxo bi ne ko Babacar, mu ne ko si. Mu ne ko Babacar, mu ne ko si. Mu ne ko Babacar, mu ne ko si. Mu ne ko danga maa waggar ba ñëpp yaakaar danga maa ragal, te fekk ne respect boo ma jox rek la, ma di la xamal ne da lay jëriñ waaye du la wàññi. Loolu boo ko seetee ci diggante maam Cheikh ak sëñ Babacar Sy mi ngi ci, boo ko seetee ci diggante Cheikh Amadou Moustapha si digganteem ak Seydina Cheikh mi ngi ci. Kenn côté ngay xëccu naan maa mel nii, waaye mu toog fa mu toog, waaye li leen jëriñ mooy pas-pas bi nekk seen maa waqara fil qalb, li nekk seen dënn bi, seen diggante ak seen kilifa, loolu moo leen di jëriñ, waaye du ñistal bi nga gis ci kaw. Moo tax ñi koy xëccoo tey, xanaa tey la ñu xëccoo Serigne Cheikh, waaw, ak incha allah daañu ci ñëw ci kanam. Seydou Bakar, mag ñëpp bokk nañu toog ni daal Sidi Hadj Malick comme dem na te xalifa ay baayam yu ndaw a ngi fi, ay kilifaam a ngi fi, ca ñoo ko mag ca seen waxin, ñoo ko ëpp expérience, dafa war a bàyyi xilaafa gi ak kenn ci noonu ca rek ñu teg ko ci wetam mu di ko encadré. Ba benn bis ñu woote réunion, mag ñépp bokk toog, ñu ne sëñ Babacar Sy dañ laa soxla woon, mu ñëw. Ba mu ñëwee ñu ne ko jàll si ci biir toog, mu leen fii baax na, ndax si li yonent bi daan def, yonent bi masaan ñëw ci mbooloo du jéggat, day seet fa nit ña yem rek mu yem fa. Seydou Bakar Si itam noonu la def, ñu wax wax muy leen baax na, wax leen rek li ngeen di wax. Ñu ne ko sa baay diw day ngi fi, sa baay diw day ngi fi, sa nijaay diw day ngi fi, sa nangam diw day ngi fi. Ñoom ñëpp di ay mag doon wëlëree Sidi Hadji Malick, daan ànd ak moom guddi ak bëccëg, di boroomi xam-xam, mën a teewu yan, mën a taawu yan bi. Danoo bëggoon lii ñuy wax ne da nga bëgg a nekk xalifa nga bàyyi ko te jox leen ko. Muy leen ah ñaar day fi nekk, aada fi nekk ak xaqiqa. Aada bi maa mag, te ku mag yaay doon sa baay ak say rak. Mbaa xaqiqa bi muy sirru tariqa bi, sirru diine bi, xaqiqatan Yàlla jox na ma ko ca du ngeen ci toog ba abadan. Daal ne bërit wàcc leen fa. Loolee fa la ñu jógee nag. Am na ñoo xam ne seen tiitaange ba ñu jàppoon daanaka moo leen topp bañ dem barzak. Am na ñoo xam ne ca leen Yàlla dévalué ba lañ daan gis a gis néew ci wàllu leer fa la far joxe fay. Am na ci ñoo xam ne ñi wala yaasu billaahi dañoo far sax génn tariqa bi. Kon Seydou Bakar Si radiyallaahu anhu gàddu na flambeau bi, yore ko nam ko war a yore ba bi muy waaj a dem, mu woo Seydina Cheikh waxtaan ak moom. Li may wax nag xaqiqa la, du aada. Bu dee aada rek ku mag mooy jël, waaye nag mbiru Yàlla demewut noonu. Ndax yonent bi salaay salaam biñ koy jox nubuwa gi, ñu ko mag fuufa nga fa nekkoon, ci Yàlla da leen faa bàyyi jox ko nubuwa. Kon mag moom aada la rek, ndax bu dee ku mag moom bu fekkee doom nañ ba ab dof mag nag, ndax dañ koy jox xilaafa gi, kon am na tukki di. Ci Serigne Cheikh, dégg naa Serigne Cheikh mu wax ne Serigne Babacar Sy nee na buñ ma tegalee wilaya ak nite, nee na ma wàcc wilaya fa la jëlug nite. Ndax ab dof bu jiitee Dana sërxal ñépp ci kam. Fa tabaarakallah, loolu itam Yàlla dogal Seydina Cheikh, sëñ Babacar Sy ne ko yen baa ngoog, maa ngi dem waaye duma la sori. Bu dee ku mag moom nag, moom ku mag mën ngaa moom, waaye xaqiqa bi moom di tënkuwul ci ay at, ci coobare suñu borom rek la. Xam nga Sidi Hadj Malick dafa dem Égypte. Bi mu demee Égypte fanaan ak borom imaamu jàkka ja nga xam ne moo nekkoon imaamu ratib bi. Ca imaam boobu juróom-ñaari doomam ñoom itam imaamu ratib lañu. Imaamu ratib bi bi mu fanaan ak Sidi Hadji Malick di fanaanee waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam, domaine bu ñu laal rek Sidi Hadji Malick daaneel ko. Mooy nit ku ñuul kaal du ma ko seetaan gi gàcce mu du ma ko teg. Daal di yónnee ci ay doom, juróom-ñaari doom yi nga xam ne yépp ay mufti lañu, boroomi xam-xam lañu, ne leen na ngeen fanaan si suba sama kër pour ñu mën a ànd sot Seydi Hadji Malick ci xam-xam. Ba ñu dikkee, kenn ku ci nekk la nga yaakaar ne boo ko posé comme question Seydi Hadji Malick dana gàtt, Seydi Hadji Malick andi la riwaayaat ya lañ ca wax lépp, wax li nag la gën a wér. Ba ñoom juróom-ñaar yépp daj, am kenn ci ñoom jóg ne ah baay, mu wuyu, mu ne ko innal fadla bi yadillaahi yutihi man yasha. Yàlla moo yor ngëneel di seet ku ko neex mu jox ko. Mu ne ko gis nga kii deram bii ñuul na mais weex na tàll ci biir. Ñu soog koo nangul cëram. Waaye loola itam noonu la walaa bale ci maam Cheikh. Loola tax maam Cheikh bi mu ne bëreet te ñoo xam ne yoon wi nga xam ne fi Sidi Aboubacar jaaroon fa la bëgg a jaar, fa Sidi Hadji Malick jaaroon fa la bëgg a jaar, fa Cheikh El Hadji Malick jaaroon fa la bëgg a jaar, fa Seydina Cheikh na Tidiane Chérif lu Fatimi jaaroon fa la bëgg a jaar. Ñu commencé mu gis nag ñaari façon yu nit yoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi koy xeex ci la nga man. Kii sëriñ lañ koy wooye, kii politicien lañ koy wooye. Moo tax en 1959 bi nga xamante ni bii ñi ngi woote législative yi, xam ne dañoo war a wut député, ñaari député Sénégal. Lamine di ko xëccoo ak Senghor. Njaal benn nga Lamine, sëñ Babacar Sy la daan ñëw di sos ci moom, di ko ñaanloo, di ko laaj ay ndigal. Senghor ñëw ci sëñ Babacar Sy ne ko man de damaa bëggoon nga jàppale ma, ñaari siège yi député yi ñuy wut nga ñaanal ma Yàlla jox ma ko. Sëñ Babacar Sy ne ko Lamine daf fee ñëw waxtaan ak man ba jox naa ko sama kaddu, ca mënuma laa jox kaddu di ko dindi li fekk moom ci boppam dindiwul kaddu googu. Senghor dem, Lamine di ñëw ci sëñ Babacar Sy ba yàgg mu commencé daw sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy woolu ko, mu ne ko bu subaa dinaa ñëw. Ca suba sa ñu toog ba heure bi mu ko waxoon weesu, sëñ Babacar Sy woo Serigne Cheikh ne ko Lamine dafa waxoon ne dina ñëw tey heure sangam mais ñëwut. Mu ne ko Lamine du ñëw ndax am na ñu ko téye. Ne ko ñett man kenn ca noonu ñett noo lay jàppale say tànk, kon benn tànku Babacar mun laa yàqal dara. Sëñ Babacar Sy daal di wax Serigne Cheikh ne ko wool Senghor. Mu woo Senghor ñëw, mu ne ko ah kama àndaloon kat bàyyi na ma, kon boog la nga doon sàkku dafa mel ni ki des na la ci may dimbali. Senghor sukk, sëñ Babacar Sy ne ko def leen taxawaay ñu jàppale leen. Moo tax ca élection ya Yàlla dogal élection yi metti la woon. Yàlla dogal bi ñu defee élection yi Senghor wat ñaari siège yépp Senghor gagné ko. Waaye comme tubaab yi xarit Lamine lañ woon, ndax Senghor a ngi doog a jóg, ñu wax Senghor ne ko dañoo bëggoon ñu négocier nga jël benn chaise jox benn chaise bi Lamine Gueye. Muy leen ah dafa am kilifa gu ma ne gu ma doon waxtaanal, Dinaa ci dem waxtaan ak moom, su ma joxee ndigal ma def ko. Mu ñëw wax ko sëñ Babacar, sëñ Babacar ne ko du am. Dañ ne raw gàddu la, ñaari siège yëpp da nga koy jël. Mu ne ko ah, tubaab yi nag damaa yaakaar. Mu ne ko ñaari siège yi bu ñu ko boo fekkee jëloo ko, ma dagg sama kurus. Demal lankal. Senghor dem di leen loolu mënuma ko, gañe naa daal, maa jël ñaari chaise yi. Loolee moo indi tàng xol ba indi jafe-jafe ya amoon Tiwaawan ca lakk gaak xeer yañ doon sànni ci biir kër sëñ Babacar Sy. Loolee sëriñ Cheikh taxaw ci taxawaay boo xam ne bakkanam bii la jël gar ci. Loolu moo sabab bi nga xamante ni bii sëriñ Babacar Sy génn àdduna, sëriñ Cheikh war a defar barab bi def ko jumaa, am ñu taxaw ne jumaa ju taxaw biir Tiwaawan, daal di commencé wër réew mi, kilifa diine yi fi nekk ci bari ñu dem ne leen dañoo bëgg ngeen jàppale nu, dañoo bëgg ngeen signé ne jumaa ji nga xam ne moom la ñuy def Tiwaawan daganut ci waree su ko fay def. Yaakaar naa loolu ku gëstu ci wàllu internet bi danga gis mboolem kilifa yi nga xam ne yépp seen signature yi ña ngi ca. Loolee Serigne Cheikh taxaw laxasaay ba biñ ne jumaa ji kenn du ko dal, kenn du teg première pose première pierre bi, am ay mag yu ñëw ci Serigne Cheikh di jooy ne ko ah, damaa yaakaar ne affaire bi rek ndax bu amut daanu am gàcce ndax yëkkati nga ko pare. Serigne Cheikh ni leen jumaa ji bu li feeg déggu leen ñu tàggee leen sunu borom, jumaa ji dana am. Loolee pexe yañ ca def ak wàllu baatin ngañ ca def ak complot bañ ca complot lépp, Serigne Cheikh taxaw mel nu moom contre tous ba samp jumaa ji, ba julee jumaa ji, ba taxaw jumaa ji. Moo tax tey jii suñu taxawee ne jumaa ji dañ koy tëj, tegul fenn. Dañ koo war a na julli, jumaa Tiwaawan dañ ko war a julli. Ndax Seydi Boubacar Sy radiyallaahu taala anhu bi peste bi amee te tubaab yi def délégation ñëw seet si ko ne ko peste bi kat danoo gis ne mi ngi yaatu ci biir réew mi, danoo bëggoon ñu tëj jumaa yi ak barab yi nga xam ne ni dañ fiy tase ngir feebar bi bañ a law. Seydi Boubacar Sy leen comme musiba am, suñu tëjee jumaa yi musiba am, bàyyi leen ñuy julli ji di ñaan suñu borom wis ci ndox mu sedd. Ba tax peste ba Yàlla def ci tawfeex, lañ ca doon ragal lépp Yàlla defu ko. Moo tax la Serigne Cheikh la Seydi Boubacar Sy waxoon, man damaa yaakaaroon dañ ñoom ñii fi toog tey dañ ko war na renouveler waat, waaye boo weddee baatu kilifa gis safaan. Nun nag Yàlla nun Yàlla dimbali ba Cheikh Modou Moustapha Sy mi nga xam ne tey moo yor flambeau bi, bu mu nu raw fii, bu mu nu raw fële, bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fi Serigne Cheikh jaar itam foofu la Seydina sunu sëriñ Serigne Moustapha Sy di jaar. Moo tax bi nga xamante ni bii Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dem na kër jëm def fa benn waxtaan, wax ne 10 at yii ndaw ñi la ko Yàlla jagale, su fekkee def nañ ci lu jag faylale am du, su fekkee nag naax sax nañu ba la ñu war na def ci defuñu ko ci at mi, daañu leen may chance ak yeneen 10 ati dabaatal. Ak Cheikh Modou Moustapha Sy ci gëm gu mu gëm ak xam ne Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum lépp lu mu tudd bakkanam bii la ci gar, moo tax mu taxawal daayiratul mustarshidin wal mustarshidaati.
Tàmbali di ko samp gox gox par gox, dëkk par dëkk, région par région, ba wisaare ko ci biir réew mi yépp, ba wàllu bitim réew sax di ñëw ci daayira bi. Ndax bu ñu ko seetloo, am na colloque bu ñu defoon ci Dakar, mboolem pays arab yi yépp ñëw nañ ci. Sëriñ Moustapha bi nga xam mi ngi def contact yi, bi mu demee Algérie, président Algérie bi daf ko wax ne ko soo d'accordee ñu changé thème mu colloque bi, askanale ko ci wàllu Palestine, mboolem financement wu colloque beeg yépp ak li ci aju ñun daañu la ko financer. Sëriñ Moustapha gàntal leen. Waa Libye ñëw soutenir ko, yeneen pays arabes yi ñëw soutenir ko, mouvement islamique yi nekk ci monde bi yëpp benn bu ci nekk am délégation yu ñëw. Ñu def fi conférence boo xam ne keroog Abdou Diouf moo def ouverture bi. Moo tax Abdou war naa xalaat bu baax, ndax keroog bi muy def discours bi dafa wax ne voilà la jeunesse saine, ne ay ndaw a ngi yoo xam yu sell la ngi nii, maa ngi suivre mboolem activité yi ngeen def, ndax gis nañu ndimbal yi nga xam ne moom ngeen di yóbbu pekku, yi ngeen di yóbbu ci hôpital yi, yi ngeen di yóbbu centre de santé yi, yi ngeen ni ngeen def ci dispensaire yi ak jàkka yi, way néew doole yi nga xam ne da ngeen leen di dimbali, taxawaay bi ngeen def ci wàllu réew mi ba yóbbu seeni jeunes ñii ña ngay jaay këriñ, ñee ña ngay def petit commerce, jigéen ñi ngi dimbalante seen biir, kenn ku ci nekk di liggéey pour lu jëme réew mi. Loolu ñun amuñu seen pay lu dul jàppal leen seen initiative, ndax bu fekkoon ne jeunesse sénégalaise bi yépp def nañ ni yéen, kon Sénégal buñ toogee lu mat 10 at Sénégal nekk beneen réew. Su ko defee li ñu waxtaan lépp nag, fa ñu tàmbalee ci Seydil Hadji Malick, jaar ci Sëriñ Babacar Sy, jaar ci Maam Cheikh na Tidiane, loolu lépp yor seen ndono tey moo di as Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Ndax Maam Cheikh dafa wax ne innal xilaafata tabdu bil ishaaraat, kenn ku ci nekk jëkkal ngay doon li nga doon, am na ay signe avant coureur yoo xam ne ña xellu gis nañ ko. Su ko defee nun nag li nu war sunu diggante ak moom rek mooy ñu gën a takkuwaat taxaw. Wala tahinu fi ibtigaai al qawm in kuntum ta'lamuun fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Situation bi nekk ci réew mi, li muy bari, li muy metti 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 ak li muy garaaw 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 garaaw, nun ñi nga xam ne njabootu ak Cheikh Mamadou Moustapha Sy la, dinoo war a gën a takkuwaat, gën a taxaw, ndax lu ñu jànkoonteel ñoom ci ay nun lu ci ay difficulté, ñoom itam dànkoonte nag ñoom itam ay difficulté yu raw yooyu fuuf, te am lu nu yaakaar ci moom loo xam ne ñoom ñañu am lañ ca yaakaar amuñu ko ci. Kon war na noo gën a takkuwaat taxaw, lu mu nu sant rek nu def ko, lu mu tere rek nu bàyyi ko, ndax wóor nañu ne lii defar réew mi insha allahu taala ci loxoom la ko Yàlla teg. Saa yu ñu ko wanee ginnaaw nag mbaa ñu xeex ko, réew mi fi suuf la jëm, te am nañ ciy firnde. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala, Ahmed Tidiane, yal na Yàlla sàmmal ñu suñu kilifa, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla taxaw.
Lu nu mën a am, yal nañ ko am. Lu nu mën a ñàkk itam, yal nañ ko am rek. Yal nañu ci Yàlla dimbali zahiran wa baatinan bi jaahi nabil Mustafa al Karim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.